Xaasit fu aadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila. Nee na sëñ Tuubaa lu mu mën a maslaa maslaa, kuy foyee diine bokku ci.
Kuy foy diine.
Sëñ Pape, sëñ Tuubaa mës ta maslaa ci diine, du ko foyee. Dafa am bis mu julli si ci jàkka ji, moom sëriñ bi. Ba mu julli see ci jàkka ji, am ci mag ñu ko ñëwut tisbaar, takkusaan, timis. Sëñ bi la ana diw? Ñu ne ko yaram bi daal libbat. Sëñ bi boot loxo yi ne da koy seeti. Ba mu jubee, bi mu jubee kilifa googu rek, ñu ne ko sëñ bi dugg na ci kër gi. Ali murit jàpp ko, mu wadda ci lal bi, daw wuti sëñ Tuuba, bëgg koo songu. Sëñ bi ne poset na ko: bett nga ma de, bett nga ma de. Ginnaaw dese woon nga dara ci kattan gu toll nii, mënoon ngaa jox yàlla aqam na wëriñ woon ko ginnaaw. Maanaam jóg gi mu jóg di ko jógu engagé la ko sëñ bi ne ko ginnaaw dese woon nga lu toll nii, mënoon ngaa julli ci, ne wëriñ woon ko ginnaaw.
La ilaha.
Am na ko toog fu moom na ko mbàkk bi yàlla woyee rasul lay woy. Sëñ Tuuba ne ko Ahmadu woy.
Oui.
Gis nga kër sëñ Tuuba ngir diine, ku lay wax soxna fa tàkk Jóob, soxna fa tàkk moo doon contrôler wàllu waañ wi. Jigéen ju ma sa xorom kër sëñ Tuuba te amoo ngant, buñ noddee cin la dañ koy tuuri. Buñ ma saa nodd ku koy sàkketal fu sàkket wa yam, buñ noddee boo julli julli da koy teppiwaat moom Sëriñ Tuuba.
Ngir ragal ga yàlla.
Ngir fillahi du shiddatin xaasit fuaadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila, waaye yuhibbu ahla tuqaa ahlal ulumi maa fala yujalisul xurba ila sadatul fudala. Way xam-xam yi la bëggoon.
Yuhibbu ahla wallahi.
Sëñ Tuubaa du fréquenté borom alal, xàmmeewul borom daraja, xàmmeewul lenn, ku ragal yàlla. Sëñ Tuubaa ñi gënoon a man alxuraan ñoo dee gaayam, ñin xeeb ñooñu lay fal. Cheikh Ahmadou Lamine Bara wax loolu, jàngal nu melo woowu ci moom ak doxin woowu.
Ci Sëñ Tuubaa.
Njabootu sëñ Tuubaa gi dañoo wëlbatiku jaay njuleel gi dox seen diggante sëñ Tuubaa di ko tagg. Moo tax Cheikh Ahmadou Lamine Bara mii nga xam ne mooy rekk Cheikh Moustapha, sëñ Moussa Ka ba mu koy way lu mu wax: ma feeñal fi Sëriñ Bara Mbakke moo baax, Lamine doomi Lamine ndaw borom bi xar baax, xawaari xee mu làmboo sawal na docteur, lu waay wopp bu tuflee nga wér ba def buur, borom baati na koy xam dëgg la jël na diiwaan dëggoom ba taxawaay doy na kiimaan.
Oh. Sëñ Bass Xaadim Awa Ba sa maam. Tey sëñ Baara.
Keroog ba mu feeñee ci daaru duniyaa la daam ramboo xeetam bi xëyri suniya. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom la sëñ Tuubaa bindal bataaxal boo xam ne bi mu ko ko joxee da ko caa confirmeel ne na nga xam ne yow Mouhamadou Lamine Baara mboolem ku ànd ak yow du gis ci àdduna ak àllaaxira lu may lu koy bégloo, te bu ñuy tabbi àjjana kenn du leen xisaab.
Ci
Faalam yaa Mouhamadou Lamine satanaalu maqaaman yaqwi jami amthalik wa anna jami lati maaka laa yarawna fi dunya wal axira illa ma yasurruhum wa yanfauhum wa annahum yadxuluna al janna bi xayri xisaab fala tashuk fi kawni hada min indillahi wa rasulihi minni.
satana.
Bul sikki sàkka ne yàlla ko jox rasulullahi, rasulullahi jox ma ko, ma wax la koy Mouhamadou Lamine Bara.
Ci
Muy tagg sëñ Tuubaa di lu ko jàngal, li ñuy wax ni mel, ndax sëñ Tuubaa dafa mës a caaxaane lu jëm ci sunu borom. Looloo tax Cheikh Moustapha mii boole woon loolu, boole dëgër googu, boole taxawaay boobu, boole ko makaarimul axlaaq. Cheikh Moustapha dane woon, daf ko am ko ko masalaaj ne ko noo def ba yilif ñëpp, xanaa xamul sëñ Moustapha, Cheikh Moustapha dafa gën a doy waar. Cheikh Moustapha daa wuutu baayam yilif ay baayam,
Maanaam dafa wutu baayam, baayam yépp ñëw ànd ak moom.
yilifi baayam. Maam Cerno borom daaru ku ko moo jàngal Cheikh Moustapha.
Maam Thierno.
Cheikh Moustapha toog ñu xoole ko sëñ Touba. Moo tax bañ ko laajee noo def ba yilif ñëpp, mu ne xanaa mbeddum teraanga rek laa leen jaarale, mbeddum teraanga rek laa leen awale moom Cheikh Moustapha.
ci
Maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh borom Daaru Salaam dafa bari jagle moom it, ndax jagleem mooy dëkk bi sëñ Touba jëkk am moom la ko may, muy Daaru Salaam. Moom Cheikh Anta dëkk bi mu njëkk am moom maam Cheikh Anta borom dërëm borom ngërëm, lu jafe boole dërëm am ngërëm, loolu la boole.
Maam Cheikh Anta.
Buurub jullita ngoog Cheikh Anta, buurub jullita ngoog.
Waaw.
Te li tax nga xam ne sëñ Touba yéeme, am na bis sëñ Touba di doxantu, mooy foofu ci boori teere boobu suñu Cheikh Saliou defaraat, def ko juma, tànk yi di tooy lay bi. Cheikh Anta xam ne tànk yi sëñ Touba yaa ngi tooy, te dafa silwisoon baxalay sol, silwise lool, du fóotlu. Cheikh Anta du fóotlu, du sol lun fóot, xotti bu yees rek,
Cheikh Anta. Ah.
ndeysaan.
Xotti bu yees.
bu yees rek.
Yaay Cheikh Anta.
Cheikh Anta tëdd ci kanam sëñ Touba di bërëngu, xoolal,
Ca jamono jooja.
Ah, ca boobu jamono.
tëdd di bërëngu, lay bi di ko takk ak dégg yi di ko jam ngir bañ tànki sëñ Touba yi tooy.
Borom dërëm ak borom dërëm ak ngërëm.
Wallaay.
Moo tax bu ko sëñ Touba masaa sin dana la ma tawfiiqi illa billah, bu ma kenn xool ci Cheikh, ku ma ci xool mere ma, da ko may
Waaw.
Bu ma kenn xool ci Seex.
xaar, ku ma ci xool mere ma,
Ah, ku ma xool ci Seex Berem
ku ma xool ci Cheikh mere ma.
Allahu akbar.
ci loolu.
Sañ-sañ bee réyoon ci moom lool.
Dërëm ngërëm.
Dafa mel ne loolu soxna Anta Ndiaye demoon na di ko laaj sëriñ bi ne ko baadu la mu war a am danga ko ko defal ci àddina, lu ko sëñ Tuubaa tontu.
Sëñ bi moom Cheikh Anta moom ab coono addunaam sëñ Tuubaa nee na gestu la, maanaam gestu ni nit di gestoo li mu ci yëg ci coono lay sonn ci àdduna, àjjana la bàyyi ko, àjjana lay dellu.
D'accord.
Est-ce que sëriñ Ablaye Dia ni ko nu koy nuyu.
Macha Allah.
Loolu la muy jàngale ci melo.
Sëriñ Ablaye Diop xaas sëriñam. Ah.
Noonu mu mel njabootu sëñ Tuubaa googu. Tey boo jëloon Cheikh Moustapha moomu, bi fi Cheikh Moustapha bàyyi ko 45 def jumaa ji ba mu toll fee titre foncier andi raay bi, loolu dig
Ca te te te.
Mais lu nit daan am ci saayir rek, maam Cheikh Anta moo ko njëkk a indil Serigne Touba.
njàmbaar ci jamono ju jafe. Moo ko jëkk a andi Serigne Touba.
Ay courant ak ñoom seen ak yooyu yëpp ci moom la jaar.
Xoolal keroog bi ma tabara géewal boobu kañee sëñ Touba. Mooy yoonu mujj sëñ Touba yu njaareem Ndakaaru.
Waaw.
Xam nga sëñ Touba daa mujj noggatu tubaab bi ba lu mu leen wax la ñuy def. Am na yoon woo xam ne bi ñu ko bëggee indi njaareem, dana leen wago yi may dugg saxaar yi da ngeen dindi bank yi te bu suuf si njaareem si def ci.
Est-ce que
Am na yoon woo xam ne fii lañ ko woo mu ne jaleñ. Kere bi mu ñëwee moo jëlal boppam setale gi roose photo yi ci bureau gouverneur ba mu tooy, teg kamil bi, lal der bi julli.
Ci
Bi mu sëlmalee gouverneur na ko suñu béréb bii ñu defar ba mu nekk ba mu baax, lu tax nga roose ko? Mu ne innamal mushrikuuna najasun,
Loolu mooy lan?
yéen ñi bokkaale yàlla da ngeen a sobewu, moo tax ma ci
Moo tax ma ut si ndox.
kay laabal ko.
ndox. Ñu ne ko béréb bi nga julli nag, mu ne ko da ngeen ko defar ba mu jekk, te béréb bu jekkee yàllaa ko moom, te Ahmadu lu mu fekk yàlla moom ko ñu jox ko. Ñu ne ko loolu taxul ñu woo la, noonu la gouverneur France moo nu yebal ci yow, nee na ku la sant la, ku la gërëm la.
Ginnaaw bi ñu ko yóbbu.
Ba mu ñibbisi dañ ko waat, mu ñëw Njaare, mu ñëw Dakar. Sëñ bi ne dënn ba yàgg mu ne ngeen sant ku leen santut, gërëm ku leen gërëmut, daal leen xeex bi sama ginnaaw lay doon, xeex bi sama ginnaaw lay doon. Ñëw na inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li malikin mutarra.
Ndeysaan.
Ña gën a riche ci Europe sëñ Tuubaa leen fa ëppi kër. Wëral ci continent yi, foo dem kër fekk fa kër ci Amadou Bamba.
dëgg la.
Kay
Loo ko may. Te xoolal sëñ Pape, li gën a garaaw mooy sëñ Touba moo doy waar. Xam nga tax mu doy waar? Sëñ Touba waxuma la moom, yaay dafa dem ba mboolem kum jamonoonteel te nga di ko weddi yàlla, sa kër yi àjjana yàlla jox ko sëñ Touba, sëñ Touba jox ko Rasulullah addee, mu jox ko saxaaba yi.
loolu de da koo bind.
Ataytu sahabahu manazila ida, nga xam ne lii jaada rabbi bil manazili lada taqarrubi mutayyaban lil qalada inni jaxaltuha hadaya lisha radi anhu man kafani an sihab. Damay liggéey bu yàlla na ma koo jamonoonteel ci banu Israël te nangu wunoo jaamu yàlla, seen kër yi àjjana yi jox nañ la ko Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa nag joxal ma Rasulullah, mu joxal ma saxaaba yi, addi Rasulullah laa ko joxe waat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kër gum am ban na kër sëñ Tuubaa mu delloo ko Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa ni lislaam mel ni la sëñ Tuubaa mel. Lislaam ngay fekk muy diine ju taloore ñëpp, fekk fa Moussa, fekk fa Ibrahima, fekk fa Ismaïla, fekk fa Ishaqa, fekk fa lu ne. Lislaam a tal tal noonu lislaam mel ni la sëñ Tuubaa mel. Sëñ Tuubaa xoolal ñaan gu muy ñaan julli ñi la ciy boole. Xot ummatal Mustafa am maa yajurru lahum, xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, xafiisi sun ummata xayral mursali, wax fi li kulli muminin wa mumina, wax fi li kulli muslim wa muslima.
Man xeetu Seydina Muhammad yëpp.
Ba noppi nekk avocat bu taxaw ci kanam suñu borom di palais del jullit yi. Yàlla ñii buñ la moyee dañoo gàtt kàttan rek, dañoo sàggan rek, waaye xam na ne yow rek yaay buur, seen cër yi sàggan.
Allahu akbar.
Loolu la leen wax ci xasida ak Matlaboul Chifa yi gee soxna si doon wax. Te bi muy taalif Matlaboul Chifa yi kattan gi amu ko ndax boobu daa tawat, waaye teewut wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxisum bi kasri danbihim fa innahum in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad.
Wallaay.
Noonu lay taxawee, lu mu def lislaam lay doon. Najjaxa yàlla Mustafa, xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yépp.
Bëgg gi mu bëgg yonent bi moo tax lu mu am yonent bi la ko tudde.
Lu mu am rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko delloo bu mu setee dara. Moo tax njabootam gépp mu delloo ko ci Rasulullah. Cheikh Moustapha Rasulullah, Cheikh Mamadou Lamine Bara Rasulullah, Cheikh Mamadou Fadal Rasulullah. Alaaji Fallu, Alaaji Fallu moom nga xam ne nee naa
Murtada ba Moustapha. Ah,
Cheikh Mouhamed Fadal.
Alaaji Fallu mi nga xam ne moo wutu Cheikh Moustapha 45 ba 68, moom Cheikh Moustapha ci circonstance yu xat, waaye daa am lu mu andi moom.
dafa bëgg dugg ndindi. Baax na.
Sëñ Moussa Ka dane allahu sul fadlul azim, ku mu jox ngëneel dee fi la yéem, fadilu mooy fadlul amim, turam wa doy na xarnu bi, mooy doomi samsul wa xamar, mbàkkeeg bu soobee duñ ko jar, moo namp yaari weeni ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi.
Ci sëñ Fall.
Cheikh Ibrahima Diop ba mu koy tagg lu mu ko wax, jabunul xadimi la si yuddoxa bi fadilina maanaa la fadluka la unsa wala dakaru, sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tusal biha fikaru, laqad tanashata min samsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru,
Fa sirta baxran.
min al anwaari tasdaxiru, laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru.
Allahu akbar.
Man kaana bil maali.
Waaw,
Est-ce que
melokaan woowu ko yàlla jagleel, looloo ko mayoon mësta tas yaakaar, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga géejal, fallu xaniyu la.
moom Sëriñ Fàllu
Sëñ Fallu Borom yërmande ngo.
Abdou Aziz Mbaye moo ko waxoon loolu.
Ajjuma la teew, ajjuma la feeñ, Daaru Salaam la ganee jamono. Rajab la, Kasu Rajab 27 nee na.